Dootu fi juddoo di nekk ab dof, kenn dootu fi yeewoo naan xawma li xew ak déedéet. Bu soobee Yàlla, ay millions Ousmane Sonko ñoo fi nekk. Du Ousmane Sonko dong de, man mi yeeg feer mi yeeg jijeeg yéen ñëpp, kenn ku ci nekk boo taalee sa live, lu xew ci réew mi da nga koy xam, da nga koy wax ba ñëpp xam, wax ko ci waxin wu leer naññ ba ñëpp xam li xew ci réew mi. Léegi ku ne xam nga luy fonds politique, ku ne xam nga luy finance publique, ku ne xam nga luy budget, ku ne xam nga luy pétrole, ku ne xam nga luy gaz, ku ne xam nga luy impôt, ku ne xam nga luy lii, ku ne xam nga luy laa. Discours boobu Ousmane Sonko moo ko fi indi, kenn du ko mës a indi, kenn du ko mës a xam. Ñu tuuj askan wi, nax leen, jël seeni alal, voté ay budget, sàcc ay milliards, nappaage gi seeni jeeg, taxawaalu, am seeni passeport diplomatique, ku ci feebar ñu këf yóbbu hôpital américain à Neuilly, à Paris. État mooy fay ñëpp. Golo yëpp dégg nañu Doudou Wade ki Aly Ngouille Ndiaye ki ñu Aly Ngouille nag moom dafa feebar ndax amatul dépense, ndax xaalis bi mu sàccoon ci pétrole bi, gaz bi, da koo def ci ay prête-nom, prête-nom yooyu dóor ko, dafa dóor Sénégal ci pétrole bi, gaz bi, def ko ci ay turu ay bandi, bandi yooyu itam ñëw dóoraat ko. Xam nga sàcc moom, bu ñu ko sàccee du yuuxu. Sàcc bu ñu ko sàccee du yuuxu, ndax sàcc moom du yuuxu, dañ maa sàcc, dañ ko dóor. Moo tax Aly Ngouille Ndiaye jóg. Léegi nag commission d'enquête yi nga xam ne taxawal nañ ko ci assemblée bi pour saytu lépp loo xam ne dafa laal ci énergie bi, pétrole bi, gaz bi, moo tax Aly Ngouille Ndiaye jóg taxaw di wax naan Ousmane Sonko mooy le premier premier ministre bu mas a am fonds politique. Mais fonds politique, Diomaye lañ koy votel. Président de la République moom mooy votelu ay fonds politique ci Senghor ba léegi. Bu ko voteloo, daal di jël fonds politique yi ne kat dama ciy jël jox président Assemblée nationale, damay jël ay fonds politique jox premier ministre, damay jël ay fonds politique jox ministère de l'Intérieur. Xanaa xamuleen ne ministère de l'Intérieur am na ay fonds politique? Ministère de l'Intérieur bi dafa am ay fonds politiques, ministère des Forces armées dafa am ay fonds politiques, mais on les appelle des fonds spéciaux. Donc loolu président mooy toog ci bi ñu defar budget bi, mu ne budget bi nañ ko dugal nangami milliards, lii pour man la, lii pour premier ministre la, lii pour président assemblée, lii pour armée, lii pour ministère de l'Intérieur. Ñu dugalal leen ko fa, def ko ci budget bi, ñu voté ko, député yi ñoo ko mas di voté. Kon fonds politique mosu fee jóg. Ñu tuddee ko fonds politique, ñu tuddee ko fonds spéciaux, ñu tuddee ko, am na tur yu dul jeex. Mais boo demee ci budget bi, tuddul fonds politique, fonds spécial la tudd, muy yu baree bari yoo xam ne c'est des fonds spéciaux. Mais loolu kii defar budget bi moo ko ci dugal. Kan mooy defar budget? Mimi Touré moo taxaw ne Diomaye, yow yaay le chef de l'État, le chef suprême des armées, yow yaay nommé aux emplois civils et militaires, yow yaay l'ordonnateur des dépenses. Mooy lan? Mooy yow budget bi yaa koy exécuter, yaa koy defar, yaa ne tant de milliards laa soxla, yóbbu ci assemblée bi, ñu voté la wala ñu bañal la, yow yaa koy dépensé. Yow Diomaye yaay le chef de l'exécutif. Mimi ko wax de, ñëpp dégg ba mu koy jox doole ji. Waaw, léegi boo nekkee chef de l'exécutif, Mimi Touré di la tagg ci loolu, nga defar sa budget, Mimi di la tagg, jàpp na doole la. Effectivement am nga doole defar budget, mais boo defaree budget ba noppi, yaa koy séddale. Boole yaay teg boole, kenn ku ne nga yàkkal ko, kii nga jox ko cellu genn, kii nga jox ko fàllare, kii nga jox ko, yaay séddale balaa gaa yi lekk. Kon ku lekk yaa séddale. Kon Diomaye mooy séddale. Bu joxee Ousmane Sonko 1 milliard 70 millions, jox Assemblée nationale 50 millions par mois, jox ministère de l'Intérieur 100 ou 150 millions par mois de fonds politiques, jox ministre des Forces armées, jox ku nekk, Diomaye séddale. Ousmane Sonko ne ko Diomaye, ñun dañu ne xoon ca suñu programme na bu ñu ñëwee fonds politique yi xëy na mënut a ñàkk, xëy na mënut a ñàkk, ndax état mënut a ñàkk am xaalis boo xam ne yenn mission secrète yi muy dox, xaalis ba muy laaj loolu mënuñu ko justifier, parce que état tamit am na mission secrète yu muy dox yoo xam ne day laaj ay moyens, loolu xëy na mënut a ñàkk. Waaye Diomaye, xaalis boobu bu ñu ko génnee ba teg ko, alalu askan wi la, jaaykatu gerte caaf bi, jëndkatu mburu bi, kenn ku nekk da ngay fay taxe, taxe yooyu mooy fond bi. Bu ñu la ko joxee, jox ko président assemblée, jox ko premier ministre, jox ko ministère de l'Intérieur ou ministère des Forces armées, jox leen ay mission ñu di ci dox. Bu ñu paree lañ ko def, war nañ ko mën a indi, ñu créer ab kuréel bu ndaw boo xam ne mooy saytu xaalis boobu liñ ci def, ndax ci njariñu askan wi la wala déet. Parce que bu ñu la ko faggulee, génneel la ko, jox la ko muy ay milliards, nga di ci politique, di ci campagne, di ci fay ay idi lekkatu xaalis yi, tappalekat yi, di leen ci jox, ñu toog ci live di fen guddi ak bëccëg. Est-ce que loolu moo tax a jóg fonds politique? Jox la ay fonds nga jox ko sa jabar mu créé ci ay fondation, est-ce que loolu moo tax ñu faggu ko? Déedéet. Ousmane Sonko ne fonds politique yi man bañuma ko, fonds politique yi nañ ko organiser, teg ko ci ay loxo, dépensé ko, dugal ko fi ñu ko war a dugal. Bu ñu paree ci mën nga cee def lu la neex, taal ko, kos ci almet mu tàkk, kenn du la laaj lu tax nga def ko. Ousmane nee na loolu dafa xaram, parce que alal ji askan wee ko moom, seen ñaq la, seen ay impôts, seen taxe la, loolu waruñu ko jox nit mu di ko pasar pasare. Nañ ko joxe, waaye nañ ko saytu. Lii mooy lii dëgg. Li ñuy wax yëpp, ñoom ñëpp dañoo tiit. Abdourahmane Diouf ak l'imposteur Mary Teuw Niane ak ñoom ñooñu ñëpp, parce que commission d'enquête yi ñu taxawal, ñoom ñëpp ay wuy ji assemblée. Un étudiant, un ordinateur, 46, presque 50 milliards yu ñu ne togañ lekk ko. Étudiants yi jóg leen taxaw, ordinateur yi seen ordinateur la woon, lekk nañ ko ñoom ñëpp. Dana leer ci assemblée bi, incha Allahu rabbi. Cheikh Diba mi yor finance TRS yi tamit, Aïssata Tall Sall bi jiite parti Macky Sall ak parti Ablaye Wade, muy Takku Wàllu, ñoom ñoo dugal proposition de loi ca assemblée ba ne dañoo bëgg assemblée bi defar commission de loi, commission d'enquête parlementaire plutôt, pour saytu TRS yi nga xam ne moom la Cheikh Diba mujjee def pour leb ci ay milliards au nom de l'État. Ousmane Sonko ne leen bisimilah, comme yéen a ko sàkku, nañ leen ci dem. Kon du Pastef rek ñoo dugal ay proposition de loi. Groupe Takku Wallu bu PDS ak APR dugal nañ proposition de loi pour enquêter ci Cheikh Diba ni muy lebee xaalis ci réew mi ak commission yi ñu ciy fay ak mbuxum gi nekk ci biir na leer. Ousmane Sonko ne leen fayal laay alhamdu, man dëgg laa bëgg ci réew mi ak jub, moom laa mas di woote man Pastef. Yéen APR, bu ngeen ñëwee di ma woo ci njub ak dëggu, bu ngeen may indil loo xam ne day saytu alalu askan wi, ma ànd ci ak yéen. Lépp luy jub, jubal, jubbanti, fu mu mënta jóge, biir Pastef ak biir APR ak biir PDS ak fu ngeen ko indee, man Ousmane Sonko ma ànd ci ak yéen, parce que man askan wi rek ma ñor. Lii la Ousmane Sonko dugal barki démb démb ci assemblée bi. Lii lañ war a leeral. Mais ñoom suñuy wax dañuy jàpp ne Pastef rek ñoo fi nekk, dañuy xeex Diomaye. Crise amu fi, problème amu fi. Diomaye moo dugal ñeenti ñetti loi, adopté nañ ko démb pour ñu votel ko ko, daañu ko ko votel. Diomaye moo dugal ñetti loi, assemblée dina ko ko votel. Pastef dugal ñaari proposition de loi. Groupe bi nga xam ne mooy groupe Takku Wallu PDS APR dugal benn proposition de loi. Yooyu yëpp assemblée bi adopté nañ ko ba noppi. Pastef dugal li nga xam ne, non, astafurlah, groupe Takku Wallu dugal benn demande de commission d'enquête parlementaire. Pastef dugal cinq demande de commission d'enquête parlementaire ak ñaari proposition de loi. Diomaye dugal ñetti projet de loi. Loolu la ñu tënk barki démb, ubbi ko ci session extraordinaire bu ñu war a doxal ci 15 jours yi ña nga cee liggéey. Jamono bi may wax yow di, assemblée baa ngi liggéey guddeeg bëccëg, parce que Ousmane Sonko moom fépp fu mu nekk nit ñi dañuy liggéey, fu mu nekkul nit ñaa ngi nelaw. Assemblée baa ngi liggéey fi mu toll nii, amul fanaan, amul yendal, liggéey guddeeg bëccëg, parce que leen di fay. Kii mooy ki nekk ci seen bëgg-bëgg, kii mooy ki ngeen yónni te yàkkamti ko, te mu xam ne da ngeen ko yàkkamti, nelawul, yendalul, fanaanul, guddi ak bëccëg mi ngi ci njëriñu askan wi. Kii nag lañ bëgg a fagagal, kii lañ bëgg a yàq deram, kii lañ bëgg a rey, kii lañ bëgg mu dee, ndax Ousmane Sonko moo dugal si loxoom ci seen poos, yokki la fa nekk, te la fa nekk askan wee ko moom. Ñu ne ko génne sa loxo si suñu poos yi nga xam ne dañoo sàcc, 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 sàcc. Ousmane Sonko ne leen teg leen ko fi, bu ko yóbbu ñoqi. Li ñuy coow leen ñëpp, kenn ku ci nekk ci sa bopp nga nekk. Moom Ousmane Sonko ak ñun ñi ànd ak moom ñoo nekk ci askan wi guddi ak bëccëg, te loolu kenn duñ ci jëlee. Ñu nag Ousmane Sonko ba keroog Sénégal di am ndam, incha Allahu rabbi. Dara bëtul suñu bët, du ay poste ministre ki ay pare poste fee chaise boobu Diomaye toog, man toju sama bopp bi, président de la République toju sama bopp bi, amul benn njariñ lu dul nga nekkal fi askan wi. Doxuñu, ànduñu ak Ousmane Sonko pour ay ministre ki ay président de la République ki ay député ki ay yu kenn xamul. Loolu bu ñu koy sàkku pour liggéeyal askan wi, pour gën a mën a nekk ay soldats yoo xam ne dañuy xeex ak wuy ak bandi yi nekk ci réew mi, loolu kott moo tax, waaye du ay privilège ak ay avantage. Parce que lii ñuy dundee tey jii fii, ñun suñu niveau de vie bi ñu am, député yi amuñu ko. Man sama niveau de vie, député amu ko, ministre amu ko. Maa leen gën dundin 10 000 yoon. Kon su may bàyyi loolu dem Sénégal rek, wala may xalaat ay ministre rek, ay député, pour Sénégal baax a tax, ak xam ne Ousmane Sonko dafa war a soxla ay nit yoo xam ne kenn mën leen a jënd, ay nit ñoo xam ne dañuy wow koŋ ne koŋ rek, ay nit ñoo xam ne dañuy nem ay Ousmane Sonko numéro 2 la ñuy nekk, taxaw wër ko. Ousmane Sonko loolu il faut que mu am ci ay milliers. Moom Ousmane Sonko donc mënta tabax réew mi, il faut que mu am ay Ousmane Sonko yu dul jeex, ñu war a pare pour sacrifier wu pour Sénégal baax. Loolu moo tax. Mais ñun soxlawuñu Sénégal lenn. Li ñu am France, li ñuy dundee, ñi ngi dem fu ñu neex di dund lu ñu neex, yor suñu njaboot, macha Allah, namuñu dara. Mais loolu doyul. Kenn ku ci nekk boo xoolee ci sa bopp kese, égoïste, da nga naan Sénégal dañu dee. Mais ñun dañu bëgg Sénégal, nekk ay Sénégalais, bëgg Sénégalais yi, niveau de vie bi ñu am Sénégalais yi am ko. Loolu moo tax ñu sonn. Yow fier, bu la neexee tey nga tëj sa life, looy wax waxi Sénégal? Lan ngay wax ci yow? Bu la neexee tey nga tëj sa life, nekk di dund sa dund. Mais soo fi nekkee di sonn parce que da nga am ay mbokk Sénégal, am ay parents Sénégal, bëgg Sénégal, bëgg Sénégal baax, moo tax ngay sonn. Mais su la neexee nga tëj sa life, nekk dund sa dund, dund gu neex ngay dund, dara du la sonal. Kon bu leen kenn foqatal, bu leen kenn distraire, maanaam di leen wax loo ay waxi kasa kosa. Képp koo xam ne dal na ci seen ko tuumaal leen, bu ngeen ko mënee bàyyi ngeen bàyyi ko, bu ngeen ko mënee ngeen defante ak moom moom saf. Man nag, man du ma defante. Man fi may, man Diomaye laay defanteel fi mu toll nii. Man ay bu idée gi dama leen koy bàyyee. Man Diomaye laay wëri fi mu toll nii. Man maa nga ca Diomaye, maa nga ca roq-roqaat rek ci canalisation yi.
Boo gisee tax ñu def lii, bu doon sama jëmm ji kese man garaawul, mais dafa am patriote yoo xam ne comprendre ñu enjeu bi nga xam ne ñoom moom la ñuy jouer.
Dëgg la.
Man nag damay xam moo tax il fallait que ñu wax patriote yi comprendre leen à la finale quoi.
C'est ça.
Bu baax ñu mën ko bàyyi.
Mais je comprends.
Ba pare doguma la, ñu ngi recruter ba Suède. Man barki démb la ma nit doon woo fii ba Suède, ñu ngi fi joxe xaalis. Jomaay mi ngi joxe ba Suède. Am na fi parti bu ndaw, juróomi nit yu ñu taxaw, ñu ngi recruter patriote yi ñuy wax.
Parce que kooku daf ma woo jaare ma ko, xam na ne man keneen laa, mu jaare ma beneen yoon, commencé wax. Ma ne ko hey, ma ne ko jaaral fi nga war a jaar. Bu fekkee Jomaay moo la yónni ngay recruter, man bokk ma. Lu leer laa lay teel a wax.
Xam nga Nit ñi dañoo xiif, ñu bari dañoo xiif, dañoo sonn.
parce que daw ma xeex bi. Merci.
Waaye xiif boo xam ne boo tibbee benn tibb, bala ngaa tibb ñaari tibb, bool bi jeex. Jërul yàkkamti. Tibb xiif boo xam ne bool bi boo ci amee benn tibb, bala nga cee am beneen tibb, bool bi jeex. Jomaay nguuram gi jeex na ba noppi. Jërul xëccoo, jërul daw, jërul ñiiroo, jërul ŋaayoo, jërul jiiroo. Nguuru Jomaay du nguur, nguur gi du nguur, parce que Jomaay moo ko yàq. Ñun ñii suñu nguur la, mu foqate ko ci suñu loxo di ko xëccoo. Ñun yàq na ko. 2 at a ko fa dese, mu takk ay bagaasam. Fii ak le 17 bi war naa jàpp, fii ak fin du mois bi dina jàpp bisu élection yi. Bu ko deful, dañu koy forcer mu jàpp ko, ñu dem élection locale. Fa la ñu koy njëkk a duma. Suñu paree, bu ko neexee assemblée bi na ko tas. Mënagu ko tas ba décembre, incha Allahu rabbi. Décembre bu defee assemblée bi amee 2 at, na ko tas te wax sénégalais lan moo tax mu tas ko. Comme day politique, tas assemblée ci politique na ko def, parce que loi yi mu bëgg ñu ngi ko koy voté. Ñun kay ñooy voté suñu ay loi, mu lànk def ci ay recours au niveau du Conseil constitutionnel pour yàq ko. Loi bi nga xam ne voté woon nañ ko ay loi, mu dem yóbbu ko Conseil constitutionnel, yàq yépp. Te benn benn dong la ci waroon a yàq, mooy bi nga xam ne daf ci def li nga xam ne mooy vote blocage. Mais ban ba mu demee Conseil constitutionnel, loi ba yëpp la yàq, ba ci li ñu inscrire woon ci constitution bi di wax ne góor jigéen bëgguñu ko ci Sénégal. Te Sénégal sëy góor ak jigéen moo koy def, jigéen ak góor ñooy sëy, mais góor ak góor duñu sëy, jigéen ak jigéen duñu sëy. Loolu lañ defoon ci biir réforme bi ba voté ko ci assemblée bi. Diomaye Faye ak lobby góor jigéen ñi ñu fexe ba Conseil constitutionnel jël la ñu voté woon ci ay loi yëpp, ñu niinal ko. Kon Jomaay bëggul ñu def ci suñu constitution Sénégal, bëggul ñu def ci constitution bi ne Sénégal dëkk la boo xam ne sëy góor ak jigéen ñoo koy def, waaye du góor ak góor ak jigéen ak jigéen. Jomaay fexe na ba dàq loolu, te Jomaay moo ci ànd ak Conseil constitutionnel ñu dàq loi boobu. Xam nga kon kii Jomaay du ku baax. Jomaay lobby yi la àndal, satanique yi la àndal, kabaliste yi la àndal, ñii suuxat góor jigéen ci àdduna bi, ñooñu la Jomaay àndal. Ñooñu ñoo ñëw barki démb booy taxaw naan way dañ koo indil 200 milliards et 350 milliards, muy ñi nga xam ne ñooy waa kële, waa Banque mondiale. Mais loolu lépp ay tappale Bassirou Diomaye Faye la. Dugg na ci loo xam ne danañ ci bëgg génn mu tëkko, parce que boo bàyyee sa ànd ànd boo dem fekk fa seeni borom ñu toog di jaaru. Lii mooy problème Bassirou Diomaye Faye, muy yu compliqué yoo xam ne dugg na ci, dem naa dema dem ba laxasu, xamatul fu muy teg tànkam, ñii wër ko ndomba, ñii di ko xëccoo. Léegi nag mu am problème parce que ñi nga xam ne ñooy waa coalition Diomaye ña ngay xuloo ci seen biir: Mimi Touré, Serigne Gueye Diop, Abdourahmane Diouf, Alpha Thiam, ñoom ñooñu jubóowu, ña ngay reyante. Moussa Diop, ñoom ñëpp ña ngay reyante, ak Bougar ña ngay reyante fi mu toll nii, mooy coalition Diomaye. Avant ñooñu am na ay benn benn yoo xam ne ña nga woon ca coalition bi, mais ñoom ay mouvement yu ndaw la ñu woon, ña ngay reyanteeg Mimi Touré, muy division bu mag bu fa am. Waaye ñoom ñii tamit ña ngay reyanteeg ñi nga xam ne ñoo nekkoon.
Waa Pastef ñi nga xam ne ñoo démissionné Pastef daw dugg fa, ñaar ak ñett yooyu. Dégg naa ba ñu fi ñëwee tamit ñu ngay reyante, ndax dañoo ñëw ñu ne ñooñu waruñu leen a ëpp privilège, ndax ñoom ñoo nekkoon.
Ah waaw, yow comprendre nga, yow am nga information. Léegi nag ña nga reyante nag, parce que waa Pastef dañoo ñëw daal dina Jomaay, ñun ñoo yow ñoo nekkoon Pastef, kon parti bi ñun ñooy nekk ca bopp ba, ñooy nekk wagon bi, ñooy nekk locomotive bi, ñoo koy xëcc. Waa kër Mimi yeeg Abdourahmane Diouf reyante, te Mimi ak Abdourahmane Diouf ñu ngi doon reyante ak Serigne Gueye Diop, kan mooy jiite parti bi, kuy nekk ca kaw, kuy topp ci Jomaay. Léegi loolu moo tax mënaguñ koo ngénte, parce que xamaguñu léegi kenn ku ci nekk ban poste lañ la ciy jox. Joxaguñu poste yi di kenn xamagul fooy fanaan, kenn ku ne yaa ngi daw du ñëw, waaye ñoom ñëpp actuellement ci mbedd mi lañuy fanaan. Joxaguñu kenn lal ak néeg, parce que mënaguñu koo lijjanti. Dañuy reyante gi, tojante ay bopp ñoom ñëpp. Vote sanction yi bari moo nar a am. Élection locale yi moo tax mënaguñu ko jàpp, parce que bu ñu ko jàppee ñoom dañuy am problème, parce que seen parti bi ñu créé ñu ngi koy xont comme ni ñuy xontee kanaar, di ko gaave pour mu gaaw a duuf, te du gaaw a duuf. Bu ñu defee liste yi war a dem ci élection locale, ñu bari daañu leen bàyyi, parce que daañu dugal ñii bàyyi ñii, ñu bari dañuy gedd. Donc ñoom dañoo def erreur, parce que kenn du nekk ci pouvoir di créer parti ci pouvoir. Parti boo ko créer ci biir pouvoir, ñu bari dañuy daw ñëw, parce que dañoo bëgg njariñ. Ce qui fait que nit ñi bu ñu ñëwee doo xam noo leen di def, foo leen di dugal, te mënoo sedd ñëpp, te koo seddul mu mer, te ku mer xeex la. Kon ñun nañu focus waajal suñu ay élection, na jàpp suñu bis, nañu kon na ci njaayum carte mi, te lu wadd ñu for, lu wadd ñu for, duñ ci boole wax. Kon maa ngi leen di jaajëfal, di leen jox seen wàccuwaay, di leen encouragé, di leen wax le combat continue. Merci, fier, fier d'être, voilà, merci.
Yow la ñuy remercier.
Yéen ñëpp.
Jàppale bu léegi bàyyi woo, wallaay vraiment yaa Idi moom yaa kii Jiji.
Duñu bàyyi.
Spécial.
Mami Sala, merci beaucoup yéen ñëpp.
Góor bi ay.
Duñu bàyyi jamais, duñu bàyyi parce que ñun Sénégal lañu téye.
Yéen lañ dese de ake. Ñu leen di ñaaxaat rek, di la jégalu ci dagg bi ma la dagg. Di la ñaaxaat rek, yéen lañ dese.
Mami, mami.
Ñoom ñaar rek lañ fi dese.
Dafa am nit ñoo xam ne, xaaral, dafa am nit ñoo xam ne gis nga boo xoolee seen xar-xaru kanam nga jàngat leen au profondeur, ñi am tuuti iman xam nañ li may wax. Gis nga nit des fois ça reflète yow ni nga mel ci biir, ça reflète boo amee liir ci kanamu doomi aadama. Dafa am nit ñoom da leen di xool xam ne ñii bu fekkoon xeex bi tey day demaat fii ba 15 ans, dañuy toog ñoom di ko ñàkkante, duñu mës a xëy war Ousmane Sonko wan ko ginnaaw. Dafa am ci ay nit.
Non, mais man fi may waxee mooy, fi may waxee Akhenaton mooy dëgguma la fier.
Man ni ma leen wóoloo ñoom ñaar ñii, wóoluwuma ko kenn. Jamono ji may waxee yow, ñoom laa mas a wóolu, ni ma leen mas a taqee nii taqee ma ko keneen. Parce que man xam naa li ne ci ñoom. Ñoom dañoo sëgg fi ñu sëgg, dof ci Sonko, jeexal foofu. Mais keneen ku mu fekkoon tey mën na ma bañ a bett, ah. Ndax am na fi tey ñoo xam ne yaa ngi dégg ay erreur sax, diw mosoon na teg dil nii, ñam na fi, ñam na faa. Mais ñoom ñaar ñi mosuma dégg fuñ ne encaissé nañ wala jot nañ leen jox na ndax xamul tax nit dafa am ñaar yu lay ëmb, li ko Akhenaton wax sànq. Nit day suur démb ak barki démb. Dafa am parents yoo dañoo yar ci seen njaboot loolu noonu, ñooñu àdduna mënoo wax musa ko muccaat, boo doon teg ay néegu milliards ñu toog ñu tegal la ci almet, mënoo leen a jënd. Dafa am ci ay nit.
Xam nga loolu, xam nga Ousmane Sonko mii waxal na boppam loo xam ne ñëpp xam nañ ko ci guerre ak ci lu bari ak fi mu jaar. Su ko neexoon tey am ay milliards, mais dafa jóg taxaw yëkkati loxoom ne man musuma lekk dërëm bu ma moomu ci état. Jaar naa fu ne, def naa lu ne, impôt laa doon liggéeyee, sama ay moromi impôt ñëpp ay milliardaires, man Ousmane Sonko dama loxo ci kaw. Loolu pourtant Ousmane Sonko kot waru ko man ci réew mi. Ay Ousmane Sonko yu bari war nañoo mën a man loolu. Bu ñu demee ci réew mi ba am ay gor yu réew mi tumuraanke, ay gor, ay nit ñoo xam ne kenn mën leen a corrompre, ay nit ñoo xam ne dañu am ay conviction, ay nit ñoo xam ne dañuy xeex ngir Sénégal. Loolu bu amul ci réew mi, kon réew mi Sénégal dafa tumuraanke. Am na loo xam ne du sax ndam, dafa nekk lu normal lu war a nekk. Ay nit ñoo xam ne bu ñëpp di màbb, bu ñëpp dem, am na ñoo xam ne dañoo war a taxaw. Am réew ñëpp mënuñoo yem. Am na ñoo xam ne ñooy kenn yi, ñooy xam ne ñooy jën yi téye néegu ñax bi. Am na ñoo xam ne bu ñu màbbee réew may màbb. Ñun Ousmane Sonko suñu nawle la. Dañoo judd ci patriotisme, màgg ci patriotisme, ñu yar ñu ci patriotisme, ñuy dox di dox ba taseeg Ousmane Sonko, gis ku mel na ñun, ku incarné loolu jiitu, ñu ne ko yow ñoo ngi sa ginnaaw, ñu ne yow ay ànd. Ay patriote lañ dans le sang.
Tuuti rek, ndax mun naa ñëw tuuti rek fi ngay waxee noonu laa lay tëbee rek tuuti rek ma ñëw fa. Fi may waxee mooy li tax ma wax li ma wax, parce que yéen Ousmane Sonko joxu leen loo leen amut, te ba ngeen jàppee ba tey bàyyiwoo leen, ndax ay góor ngeen. Ba pare fi may ñëwee mooy il faut que ñu xam combattant yi, patriote yi, da ngeen war a xam combattant yi, parce que démb ba tey liñ leen wax da ngeen ci teg seen bët. Am na ay jamono saaga nañ ñu fi ba ñu furi, ñun ñii daje tey sa live bii fier, ñun ñii metti woon na ay patriote mënuñu woon gëm ne bi Akhenaton ak Guigui di wax naan Diomaye Faye du waaj a ñëw, mënuñu ko woon gëm. Mais tey liñ leen doon wax yëpp tey la ñëw. Dañ leen di wax nag ne gis nga ñoom fi ñu nekkoon ba tey ña nga fa ba tey bàyyiwuñu, te jàpp goog ñu jàpp te ñoom bàyyiwuñu, parce que li tax dañoo suur démb tey soog a ñëw, xiifuñu, dañu dëkk nga romb gore. Gis nga loolu nag da ci war a tax yenn patriotes yi nga xamee ne comme amuñu ngor ci ñenn patriotes yi ñuy wax ne ay patriotes la ñuy mbubboo, ngeen désabonné wu ci, ngeen dem abonné ci Akhenaton ak Guigui, gën leen dooleel, parce que ngeen xam ne saa yu méttee ñu ngi taxaw. Akhenaton xaalisam bi muy dugg ci combat bi fii la ma fekk, xaalis bi bi muy dugg ci xaalisu Guigui, Guigui man dama ci xam dara. Akhenaton musuñu tegoo loxo, mais maa Guigui dañoo tegoo loxo ci ay combattant yoo xam ne ba tey démb laa doo déggante kenn ak kenn ci suba tey ñuy wax ci Diomaye Faye. Gis nga nit goram gi mu am ak gorem gi mu am ba jàpp fi mu jàpp, da ngeen koy jàpp te Yàlla tax, ndax li mu jàpp, jàpp bi mooy ñoom soxlaw ñu Ousmane Sonko tudd leen, soxlaw ñu Ousmane Sonko jox leen poste, mais boobu ba tey ñi ngi wax taxaw fi ñu taxaw nag. Gis nga nit ki su na Yàlla ak yow, da nga naan ko Yàlla ak man, parce que ku gërëmu doomu aadama, ku gërëmu doomu aadama doo gërëm Yàlla. Nañu xamante dëgg, xeex bii dañ ci yàgg, gis leen ci depuis Facebook, xam leen depuis Facebook avant ngeen ñëw TikTok. Kon bi ngeen di xeex du tay, lu nekk dégg ngeen ko, lu ne gis ngeen ko, lu ñaaw lu ne wax ngeen ko.
Gis nga yow Idi.
Ñëwal.
Yow Kayse, yéen ñooñu ñëpp ay ñoom maam ak ñoom maf ak yéen ñëpp seen baay yeeg seen bàjjan yi ngeen yaakaar. Laaj leen Akhenaton mii toog ak fii, jigéen ngi fii toog, fier a ngi nii, mamee ngi nii, amaana xam nañ ci lu bari. Akhenaton ñooñu ngeen yaakaar ñoom Akhenaton mii bu leen nee bul maanaam kaay fii nga jonkan dañuy jonkan. Idi bu ko nee kaay nga jonkan dañuy jonkan. Ñoom nag ñooñu ngeen yaakaar, yaakaar na ñoom ñoo yor lépp, que ne dañoo jege nguur, que ne ñoom malgré il peut être les intermédiaire bi leen di indi ripaas ngeen di lekk, mais attention, tojuñu fenn. Ah, ñooñu ngeen yaakaar tojuñu fenn. Akhenaton mii bu leen ne woon jonkan dañuy jonkan. Idi waxi no, jiji waxi no. Attention, bu leen yaakaar ne kon ñooñu am nañ fi valeur bu ngi tax ngeen mën a yéeg nekk ci réseau bi di jaay nit ñi ay affaire. Axi wax na ko sànq lu am importance.
Du lépp la ñuy wax. Waxtu bu nekk ak li ngay jox. Am na loo xam ne da nga koy xam mais mënoo ko wax. Am na loo xam ne boo koy wax da ngay xool noo koy waxee. Am na loo xam ne il faut nga génn wax ko, mais xool noo koy joxee ndànk-ndànk. Ci temps bi la ñuy dem. Kon nga réglé. Man yëguma ne woon ne que te duulal nga Akhenaton. Fii nga fi duulal it, dama la tànc nga taxaw jiji nga waat ci Yàlla nga ne ma fier dëgg la, damaa fen foofu. Barki Cheikhul Khadim, barki leeru Muhammad Rasulullah, man du ma fen ndax sama bàmmeel maa fay wéet. Idi il a affirmé que ne dafa fen. Ma ne ko bàyyil dul ba lëggatee te damaa bëgg nag da nga ko bàyyi tout tranquillement. Bu ma la gisatee nga live ba tudd ko, bàyyil fen. Sooy songu nit ki tam del am preuve leer. Donte peut-être ba maag jiji sax amoon nañu ay rek këral nii, mais day ko del wax lu leer, bëgguma koy sosal nit.
Et puis man Idi lan laa ko def? Man lan la ko Abbas def? Lan la ko Jiji def? Yow loo ko def?
Kenn daa xam.
Rek nga ne yow patriote nga, nga ne yow yi Ousmane Sonko nga.
Khoureychi boobu akee xoolal, Khoureychi Thiam ko njëkk a jox xaalis boobu la. Khoureychi Thiam ko njëkk a jox xaalis, ci la commencé génn di wax.
Waaw, parce que boobu dama caa wax may leen Khoureychi Thiam ak ñoom Idi ñii ak ñoom Mola ay mbokk lañu. Coowal Ndeye Khady Ndiaye la, coowal Ndeye Khady Ndiaye loolee ba mu amee, ñu génn dal ci kaw, dégg nga maam Abbas Fall ne Abbas la mu fa joxe da ñu xeeb ko, daal di yëkkati Khoureychi Thiam tagg ko teg ko ca kaw, Khoureychi dem fa. Loola man la ma ca xam yëpp waxuma ko. La ñu monté montage ba génn yëkkati Khoureychi Thiam ca kaw. Khoureychi Thiam seen cousin la, ay mbokk lañu ñoom. Khoureychi Thiam, Alpha Thiam, Idi bii ak ñoom Mola, ñoom ay mbokk lañu. Makka Kulibanta lañu dëkk ca Tamba ak Kaolack, ma xam leen bu baax.
Waaw.
Donc ñoom dañoo nekk en réseau pour jàppale Khoureychi Thiam. Ba ma leen di wax ne Khoureychi Thiam ci Diomaye la jëm, boobu Khoureychi Thiam bàyyeegul, waxoon naa leen ko, ñi may topp xam nañu anama fu mujj tey. Ñoom ñëpp xam naa li ñu bëgg, xam naa fi ñuy jëm, xam naa li ñuy nas.
Même man mi action boobu noonu dama cee amoon lu ma leer, moo tax nag ma toppoon ko, mu sonal ko, du ko wong, du ko wong, du ko wong ba mu départ, ma doog ko ba, parce que ñoom dañuy togg ci suuf, ci suuf la ñuy togg.
Parce que nit ku nekk gis nga soow, mag ñi soow la ñuy wax, waaye gis nga toqantal meew, liir xale bu juddu li muy nàmp dafa am solo. Gis nga nit ki li mu nàmp dafa day feeñ ci moom bu màggee. Gis nga toqantal dafa am solo. Nit ku nekk li mu nàmp ngay gàll, nit li mu nàmp lay gàll. Moo tax kenn ku ci nekk war ngaa fexe ba di nàmpal sa doom loo xam ne bu ko gàllee kenn du ne li mu gàll xasaw na. Meew dafa foor.
Ci Yàlla.
Dafa am, waaw, dafa am ñoo xam ne mënoo muus ak macaat ba suñu gàllee seen gàll du xasaw, ndax ca nàmp ba la, ca nàmp ba la, ca nàmp ba la, fa la foofa la meew ma yàqoo, foofa la meew ma foroxee. Moo tax bu ñu gàllee day xasaw.
Moom daa ñëw pour xeex si moom jiji.
Kon maa ngi leen di bàyyi di leen ziar bu baax, di leen encouragé.
Billaay wut na Sëñ Tuubaa dina bàyyi nit ñi de, moom daal am na man daal moom na dem daal.
Akan, baal ma rek, Akan feer, maa ngi lay siyaar, di nuyu Akan, di nuyu Gigi.
Dañ may jigi.
Non, damay préciser gannaaw balaa Akan di dem, xaaral Akan. Gigi, xaaral Akan.
Balaa ngay Dina la xaar munoo fee fekk say kilifa ñëw bëgg jogati say kilifa.
Waaw, xaaral, xaaral. Non, Gigi, waxuma ne benn moo la, benn barke Yàlla, benn moo grand Akan. Dama ne man Kaolack laa dëkk, dëkk Saara Njugaare. Yaa ngi dégg, xam Idi, xam Mola. Mola man jamono ji may rap, Mola moo doon topp suñu ginnaaw, suñu groupe darab bi. Mola bokk na ci ménagères yoo xam ne moo tasoon suñu groupe darab. Léegi grand Akan, dama leen di wax comme yéen moom dafay taxaw di dal seen kaw, laaj leen Idi ndax xam na Aïda Diop Demba Coro. Laaj leen ko loolu bu Kaolack, Aïda Diop Demba Coro. Dégg nga Gigi?
Aïda Diop Demba.
Aïda Diop Demba Coro, bu leen ñu waxloo nag, dégg ngeen?
Ma ne de amul wax, amul junj. Ñoom
Bu leen ñu waxloo nag, laaj leen ko ndax xam na Aïda Diop Demba Coro.
Ma ne waa déglu ma, amul junj. Bàyyi leen ñoom bu ñuy weeraate ngeen leen di junjal. Kenn du junj, dañ leen di tegal lépp ci taabal bi comme ñëpp, amul junj.
Waaw, boo leen ma mayee temps de parole rek. Aïda Diop.
Mami, danaa ci àggale léegi, bu Gigi pare dinaa ñëw.
En tout cas dina bàyyi gor yi de.
Voilà, waaw, maa ngi leen di nuyu. Dégg naa Pierre sànq mu ne donte maag jije amoon nañ ci réew neel dama la bëggoon a noq, man du ma sa morom, loolu ngay wax.
Yaa nga bañ a andi fii yow, xam nga bàyyi noonu rek, yow sama waay nga.
Pierre aken.
Voilà.
Aken Pierre dafa réew, bëgg ma fee ponto, ma bëgg ko banque ci gat yaayam laa woo, mu ne ma bàyyi baal ko.
Garaawul, yow waxal rek.
Ñëw ñuus ko dellu si waat. Voilà, donc bala may dugg ci loolu yëpp, dama gis benn xale bu jigéen bu tudd Adama bu commenté ne way kaay sof laaj na ko xaalis, lekk ko moom benn jigéen bu tudd Mariama Gassama. Ndaw soosu di wax loolu, damaa bëgg ngeen xam nga bu ngeen xamul dee leen laajte. Damay bëgg yéen ñi mujjee ñëw, damay bëgg ngeen fexe di laajte. Gis nga Mariama Gassama jigéen la bu raw fier ci xeex, mook fier benn lañ.
Te dafa rax bambara nag, pour mu leer. Kooku njuddu France fii la, France nabe la. Kooku du lekk xaalisu baadoo la, pour mu leer. Kii di Kayz Fof nag, damaa bëgg ngeen xam ne ak na ngi nii dina seede. Ba ñuy doog a ubbi groupe activiste yi, Kayz Fof Thierno Alassane Sall la doon jàppale. Ay nit ak intérêt moo ko andi ci Ousmane Sonko, pour mu leer. Kooku mësta gëm Ousmane Sonko. De leen laaj pour xam. Ma riirandoo la rek. Kon yéen yéenay wër seen naqar. Beneen bi mooy Idi moom, wax naa leen li ñu jotale coowal Jiji dafa jënd Mercedes 27 000 euros, Akhenaton dafa encaissé jënd këram, kër gu ñuy mirage 200 millions, dafa lii, dafa lii. Loolu yëpp xam ngeen lu ko andi. Ci kanam tuuti dina leer. Xam ngeen lu ko andi. Man maa créé coow li. Xam nga nu ma créé coow li? Parce que Bassirou Diomaye dafa dàq Bassirou Kébé. Idi ñëw ci live ne Bassirou Kébé ak kilifa dañoo amee rapport, da leen épinglé. Ma ne ko hé, loolu képp ku ko wax rek nitu Diomaye nga. Ku ko wax rek nitu Diomaye nga. Idi nag ki nekk ci ginnaawam tuddatuma ko ndax fier xam nga ko, xam naa ko, jot nañ cee wax, xam nga ma xam, parce que yu bari yi mu wax ci mbirum miraas ak nangam ci kooku la ko jëlee, te ñun ñoo ko induire en erreur. Ñun ñoo nekk ak kooku pendant ay at, mu defee nag xam nañu, fekk xamuñu, parce que dañoo xamoon lu ko yëkkati. Ñun dañ ko doon jat rek pour mu bañ a yëngu. Kooku mooy waayu Mimi Touré. Ñun xam nañ de dafa am loo xam ne nekkatuñ foofu, nekkatuñ foofu. Ñun ci leneen lañ nekk. Am na booy yoo xam ne bu ñu leen tardel, ñun problème biñ nekk jamono jii daf ñu ëpp doole, taluñu ay song ñoo xam ne këyit amuñu ko. Idi li mu war a def mooy dem wuti këyit, mën a amub xëy, xam lu otoy jar, mën di dawal di klaxonné, ñu koy fayloo ay flash ak muy brûler ay feu, ñu xam ne mi ngi participer ci état France. Ñun ñi muy waxal dañoo xam lu otoy jar. Oto fii soxla woo génnee comptant comptant di jëndi oto. Nekk la en règle rek, nekk la en règle rek, amub xëy bu wóor, oto bu la neex nga dawal. Idi loolu la fexe war a góorgóorlu, mooy samp ay reenam. Doomu aadama boo duggee ci dëkk da ngay fexe samp say reen ba nga bala ngay wuti, parce que Souleymane Faye nee na bu nit ki di wuti alal, demal wuti xam-xam, ndax xam soog a am a gën a wóor. Dégg nga loolu nag, boo tukkee ni ngay def bala ngay jëkk, boo daajoo ba noppi doog a wuti koom-koom. Ñun nag benn esprit lañ am, dañ ñoo yóbbu ni yàkkamti ñu. Soo ñëwee li nga njëkk a xalaat njaboot gi ngay jox ñu lekk, fen yi nga fen, tiitaru bu metti, maa ngi Europe, dugg naa Europe, maa ngi commencé am lii, maa ngi commencé nangam, fen kese. Idi daaju jël, Idi wutil ay kayit. Soo bëggee ma boole la ak ki jox Kayz Fof ay kayit. Xam naa de damay wax de, te Kayz Fof ki la jox ay kayit nee na nga di ko woo, di ko nuyul, di ko nemmeeku au moins. Keroog ba nga jekkee nga ko pare def ko jomaay, nga ko jomaay woowatoo ko, faaleetoo ko Kayz Fof. Kon boole sawaa jooju ak Idi mu jéem koo lijjantil ci kayitu lijjanti yi. Dégg nga, falaa yem nag, du ma sori ci yéen parce que gone moom aw ma jotam. Voilà, ma tëjaat sama micro.
Butitam dara jotagu ko, gisagul dara. Lii bu ko jigee ño manul, lii mënul jig doomu aadama buy noyyi, lii mënu ko jig, c'est impossible. Ak ñëwaatal après ñu ñëw ci.
Allez, waaw, mais dama leen di bàyyi rek, je vous laisse. Maa ngi leen di encourager, di leen jaajëfal, di rafetlu seen taxawaay, seen constance. Yéen it kenn demul ngeen des. Ndegam yéen jigéen ñi yéen a dawul, ñun góor ñi fuñ jëm? Yéen jigéen ñi bi ngeen ne rajji toog, kon yéen xanaa ñun xanaa as góor boo ñemee ba dégg nga maam talaatee ndeer yi taxaw, yéen jigéen ñi ngeen ne rajj, xanaa maag jiit ñi war a góorgóorlu sax.
Daw aken maa ngi pare daw. Mimi Touré laay wër, Mimi Touré laay wër mu jox ma xaalis ma daw.
Yow Pierre nga yëngal, waaye baax na. Kon allez, courage et le combat continue, incha Allah. Soreetuñu, Am nañu ndam ba pare, élection bu fi ñëw ñu fëgg ko duma.
Bàjjen de lu ko dégg maa ko ko wax. Laa ilaha illallah, dootu ko defati.
Jël présidence, jël lépp. Kooku moom bàjjenu Jiji moom maa ko indi. Bi mu xuloo Macky Sall laa ne ko cas indi ko, maa ko indi ci moo tax patriote yi bari nañ may yow yaa ñu jaay Mimi, yaa ñu indi Mimi, yaa ñu ma leen waa c'est vrai, Mimi moom maa ko fi indi woon, ndax Mimi booba dañuy xeex Macky Sall, di xeex troisième mandat, ma xam ne am na lu mu ci man, ma ne ko cas indi, ma ne ko cas indi.
Yaa ngi fàttaliku meetingu Kër Massar ba Mimi Touré jóge voyage? Maa ngi yow ak Mimi Touré.
Maa ngi koy fàttaliku booba.
Mimi Touré ñun ñoo koy.
Waaw, bo dafa wàcc ci avion bi jubali ca meeting ba. Booba dafa sori, booba ñaari avion la jël fa buuxante, jël première classe, fexe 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 daa wàcc ci aéroport, daal di jubali ca meeting ba, jàllu sa këram. Booba dañ koo soxla parce que booba dañuy xeex Macky Sall troisième mandat. Waaw, politique moom léeg-léeg nga soxla ñoo xam ne ci xeex, waaye ndekete woo booba moom Mimi moom mi ngi góolu Jomaay ak yi baree bare yoo xam ne bon, en tant que homme d'état doo ko mën a wax, da nga naan patt rek xam li nga xam. Waaye mbuucaa mbuuj yi soo ko jóg di wax, ñoom bu ñu xamee Mimi man maa tax. Ñoom bi may xam Mimi kenn xamul Mimi. Mimi ba muy xuloog Macky Sall laa ne ko ces indi ko, ne ko yow taxawal fii yor sa marteau 100 kilos, fu Macky Sall ne troisième mandat nga dóor ko ko ci bopp teel. Loolu defoon na ko, loolu moom réussir nañ ko. Waaye nag xam nga politique moom nit dafa complexe. Tey mën ngeen a ànd nii kër kër ñu dem, ndegam Jomaay moo ñu war a waxantuma la ak Mimi. Jomaay ndegam moo ñu moo mën a war Sonko. Kon kay politique moo demee noonu. Yow daal melal na Ousmane Sonko, bul war kenn. Bu war di am nañ la war, mais yow bul war. Nañ nangul ñu di la war, mais yow bul war kenn. Loolu rek moo am solo parce que nit dafa lëndëm. Kon le combat continue, on est ensemble. Yaa leen jëf, allez fier. Mami Salam, Gigi, allez portez Jack, portez-vous bien ak sa followers ñi nekk ci suuf yéen ñëpp. On vous embrasse très fort. Le combat continue, restez fort, restez concentrés. Allez, à très bientôt, merci beaucoup.
Tojal Baye Fall, ñaari Baye Fall jot na ngeen toojal leen. Barki Cheikh Fall, lu garaaw laa leen di tegal. Xamoo leen sax lu ci bëri, mënoo leen comprendre. Jërëjëf, yal na la Yàlla defal gudd fan ak wér. Bu soobee Yàlla seen xel na dal, ñii duñu mas a simmeeku, wallahi azim. Kii di axi jiji, loolu moom man daf maa leer na mi ñi ci des nag wóoruma, mais ñii moom nga xam ne depuis yàgg na may ba ànd ak ñoom di yëndu tamit guddeeg faccag, di leen yëndu, di xool ak xam lu bëri loo xam ne ñun xam nañ, ñun xam nañ, mais lu ñu mënta wax ci kaw ñu bëri xam nañ, wala waxtu ba moo jotagul. Ñii bu doon ñu oyof xel lañ kon dem nañ, bu doon alalu àdduna la kenn taxawaalu fi, kon ñoom la ñuy njëkk a privilégié balaa yéen mbuucu mbuuci ay ñoom idée kay si foofu yeeg maam seen yeeg ñoom maf yéen dof yi coin yi. Su doon lu ñuy jaay muy am njëg, ñii ñoo koy jënd. Ñàkk ngeen jom, ñàkk ngeen ngor, lu ngeen rus loo xamante ne l'infini ba keroog ngay dee du fi jóg. Wor bi ngeen wor ba keroog ngeen di faatu yomal xiyam dinañ ko ne di ko wax. Jiji ñëwal, yow dangaa war a wax ndax war ngeen a wax, surtout Idi, yow koo xam ne tekki woo dara, yow Akhenaton dalaa doyee morso faberukaay buntu néegam mooy bu ñu wax loo ah ngay dem di wëndeel tambaambaal ñu lay fat, doo rus gàcca sa caleçon yi xesaw sangu woo dara def loo ko wër di fen rek Marlboro bu wàcc nga xëcc ba ca des imbécile ndoxum siti ba yàqu. Eh dama ne Pa Demba Mbóoj ma cam sato rouge tamit jaay reen ya mu ngi lay wër ak ay njabootam. Jiji ñëwal, Jiji bu dee yaa ngi dégg ñëwal, mami ñëwal nga mbaxal ci tuuti.
Jël tuuti rek ma génn fii, ma génn fii.
Maa ngi ci train bi, xool, maa ngi ci train bi, joxal sama borom mu ñëw.
Joxal Idi.
Jack seen booy bi daal.
Pierre maa ngi lay siyaar.
Xam li xew bu patriote xamee li xew, man doyuma galax ndiku, du ma tardel sama temps. Heure bu ma taxawee ba heure bu ma ko bëggee dëbb rek, parce que man dama toog ci lu nice, moom xam na li may wax, dama toog fu dëgg, man yàkkamtuwuma. Heure bu ma ko bëggee dëbb rek ci moom lay dépendre, damay xëcc ba mu ñëw ma dëbb ko. Nee na nag ñoom daf ñuy jéggi dem ci suñu ay baay, mooy waa Pastef ak Ousmane. Soo jéggee ma dem ci sama papa, ma jéggi sa ndey yow dem ci say patron.
Mais moom day duul sax. Mais Fier moom bu jéggee tamit dem foofu fi muy jéggi di dem, amul lenn lu mu fa mën a wax wala lenn lu mu fa mën a yàq. Ay duul la fay demee, mais mënu fa demee dara lii dëgg. Kon moom jéggeem dem amul njëriñ. Ñun li ñu koy waxal ay fee la, mais moom lépp lu Idi te xëy suba ba jant so di ko wax ci ay kàcc la ko teg, te jamono ji sénégalais yëpp xam nañ ko. Man nag Idi, Fier, li may njëkk a wax mooy damay wax sama mbokk patriote yi mooy gis nga sawaay nañu bàyyi ñàkk fayda gi. Dem leen ngeen dem désabonné, parce que gis nga man Fier, man Ousmane Sonko awma ci moom xarit, awma ci moom àndandoo. Pour mu leer, awma ci moom xarit, awma ci moom àndandoo. Tawaay man su may ànd ak yow guddeeg bëccëg, ma gis ne yow mi yaa ngi bëgg a fonto Ousmane Sonko. Merci Fier. Man li ma gëm man jaag mooy gis nga mbirum Ousmane Sonko, man barki leeru Alxuraan aw ma ci xarit. Su may ànd ak yow guddeeg bëccëg, ma xëy gis ne yow mii May ànd ak guddeeg bëccëg, gis ne yaa ngi wax lu ñaaw Ousmane Sonko, barke Alxuraan da nga naan kii du jàkk. Teg naa la ni dege pare ci yow. Parce que li ñu dëgmal moo tax Ousmane Sonko amuñ ci tànk ginnaaw, tànk kanam rek la ñu am ci moom. Kon nag li ñuy wax mooy képp ki nga xamante ni patriote nga te ngeen gis jamono jii moom Idi ak ñeneen ñu mel ni moom, du Idi rek de, ak ñeneen ñoo xam ne ni Idi la ñu mel, dem leen, parce que la tax ñu taxaw nii taxawaayu ngarale, parce que dañoo xam ne tey bu ñu génnee tey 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 taxaw ne dem nañ coalition Diomaye, patriote yi yëpp danañ désabonné. Léegi nag moo tax ñemewuñoo wane fi ñu far, moo tax ñu taxawee taxawaayu ngarale jamono ji, parce que ci ay abonné la ñuy dox, ci ay vie la ñuy dox. Léegi nag bëgg bañ nañoo perte seeni abonné, moo tax mënuñoo taxaw tey tembere tembere wane seen position, parce que xam nañ ne bu ñu ko defee nit ñi, patriotes yi danañ désabonné ci ñoom, bu ñuy taal ci live kenn du leen déglu. Yéen a ngi dégg. Léegi nag lii moo waral ñu taxawee taxawaayu ngarale ngarale, te ngarale boobu nag dafee war a jeex. Kon li ma gëm man, képp kuy patriote jamono ji te nga abonné ci Idi wala keneen ku dul Idi, dem leen ngeen dem désabonné ba mu jeex tàkk. Parce que man mënuma gëm, man jaag ma ne man Ousmane Sonko mooy sama leader, moom laa gëm di ko topp, dem di abonné ci koo xamante ni guddeeg bëccëg da koy saaga. Sa waay, kon man maa ñàkkal fayda Ousmane. Ah, nañu waxante dëgg, man mënuma gëm Ousmane muy sama leader, ma yaakaar ko, man jaag ma ëlbatiku dem di abonné ci koo xamante ni matin au soir mu ngi saaga Ousmane Sonko. Mais frère, loolu lan lay nurool? Na ngeen waxante dëgg. Kon patriote yi, am leen fulla ak fayda, ngeen bàyyi seen naïf gi ngeen nekkee nii. Ñi nga xamante ni ñi ngi ci réseau bi yore ay compte yu mag, parce que li tax ñemewuñoo wane seen position, seen compte yu mag yi la ñuy bañ a perte.
Ne Sonko taxoon ngeen topp ko, jël leen seen abonné, ndax barke Sëñ Fall nekkatu fa, dem na.
Voilà, gis nga frère, lii dafa am solo. Maanaam lii nag mooy fulla gi. Wax ji nekkul ay nekk fii di yuuxu, di sànni xeer, di wax déedéet. Ma ne désabonné lu yomb la, lu yomb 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 la, lu gaaw. Bu ñu kenn ëpp fulla ak fayda, bu kenn toog suñ dikk bopp yi. Ñoom ba ñuy abonné ci ñoom, du seen tur wala seen turu papa wala seen turu yaayee tax. Seydina Ousmane Sonko bi ñu doon dégg ci ñoom, ñi ko doon wax di ko promouvoir, moo taxoon ñun sénégalais ñu dem abonné ci ñoom. Léegi nag ñoom nekkatuñu Ousmane Sonko, nekkatuñ di promouvoir Ousmane Sonko. Waaye sa waay ay la yewoon, dem leen ngeen désabonné waay ngir Yàlla. Lii lu yomb la, lii lu simple la, simple simple la. Désabonné lu yomb la, bu ñu kenn fontoo. Ñun ñoo moomee, ñun ñoo moom réseau yi, réew mi, ñun patriotes yi ñooy borom. Képp ku fi bëgg a am doole, képp ku bëgg a am compte bu am doole, da ngay ñëw. La preuve, gis nga am na benn liveur bu fi doon génne temps yi, koo xam ne amul saaga bu mu dul saaga Ousmane Sonko. Barki Dembo Ndiaye doon na génn nan day jéem a sang Ousmane Sonko. Ma ne leen day duul de, gëmu ko. Barke Alxuraanu Karim, gëmu ko. Léegi patriote yi naan non, c'est que c'est-à-dire sa waay daa commencé del si waat. Ma ne leen barke Alxuraan da leen di nax, ay abonné la bëgg.
Am na benn vidéo lu mu ci wax, mu ne Ousmane Sonko dafa jox ay milliards yu bari Ndiaga Seck, mu jëlal ko benn appartement ca Dubaï.
Day duul.
Mu ne j'ai les preuves, déglu rek benn. Mu taxawaat mu ne Toussaint Manga ak waa LONASE dañoo signé contrat pour feeñal digital. Waa LONASE génn ne kan moo wax wax ji day duul, ñun signé wuñ benn contrat. Toussaint Manga génn confirmé dara amu ci.
Voilà.
Benn wax ne ko yow Idi mënoo bàyyi ay fen yow, pourtant da nga ne lii am na. Xool ci saa si mu commencé ñaq, daal di jël lu appel. Des fois moom day teg ñaari téléphone, ma wax leen ko tey, ñaari téléphone lay teg. Des fois Idi bu ngeen ko tàncee ci kaw laay fam, moom mooy jël téléphone am bee composé boppam ci kaw laay fam, pour que yow bu ñëwaatee nga naan ko Idi mais li ma la doon wax, mu composé waat pour génn ci sujet boobu. Bu ñëwee indiwaat beneen wax. Xoolal, am na ku ma woo sax léegi nee na nangam nangam. Man je comprends pas pourquoi patriote tamit bu ngeen di nangu ñu leen di fowee nii quand même.
Barki Alxuraan, man feer loolu mooy li ma gën a métti quoi, loolu mooy li ma gën a métti sama àddina. Patriote yi bëgg a nangu ñu leen di nax guddeeg bëccëg, di leen foyee guddeeg bëccëg. Te feer ba tey may wax ak yow nii, am na patriote yoo xam ne boo leen laajee ñu ne non, Idi mu ngi ci projet bi, demul. Ba tey may wax ak yow nii, ba tey am na patriote yoo xam ne dañuy toog di live, wala boo leen laajoon yow feer ñu ne la non, Idi mu ngi fi, demagul de. Xoolal boobu xeetu patriote. Man yow, man feer, man jag yow feer, ah sama système nii jibi la.
Xaaral jàg dafa woo Noah. Yow Noah, yow laay waxal, je te mets en garde. Patriote yëpp a ngi toog di ma seede, parce que man ak yow moom naka jeg samay rab masula jublu. Chaque jour dama daan yëg sa live, bu ñu waxee ma participer ne la yow Noah saytaane nga, saytaane nga. La moo tax ma la daan singale di la wax baatu saytaane tout le temps. Man nit am na nooy mel, su may bagage samay rab doo maanaam du la encaissé.
Naka jekk saytaane laa la masa wooy ba mu jege maman de Sonko dafa ma doon wax ne ma fier bàyyil Noa, sonal nga ko, parce que man j'aime pas des personnes faux quoi. Tu joues un double rôle, Noa, tu es une sœur patriote, mais si toutefois tu essaies nga ne da ngay sang Idi wala da nga koy protéger, su ma ñëwee ci sa kaw bul ne tàgguma la woon, ndax man xam naa yow xam nga Idi sa waay lu yàgg la, loolu ça fait des années, du lu bees. Vous vous connaissez très bien, da ngeen di déggante téléphone, ngeen séq ay mbir. Waxuma nag affaire relation amoureuse, je devais pas aller là-bas, waxeewuma foofu. Je parle autre chose entre aide, ma sœur, ma cousine, kii, ma sœur et tout ça là. Ngeen di jokkalante ñaar, des fois xëy na peut-être yaa xam da nga koy ñaan wala mu ñaan la, loolu sama yoon newu ci, mais yéen ñaar xamante ngeen bu baax. Da ngeen a déggante téléphone, mu ne la taalal live bi pour mu ñëw foofu sax ngay fa taatam bi raxasee ko sa live. Moo tax ma yëg kalaate mafia bi, xamal ko ne nag carrément yow na waa, parce que da nga bëggoon yow xaar ba ñëpp wàcc, dafa leen doon xaar nga ba yéen ñëpp wàcc, mu yéegaat Idi ne ko Idi Safika bu yéegee daal ne ana xari mbee nañ ba pare. Waaye léegi man c'est que Idi daal di expliquer lépp li mu bëgg a jàllale. Ne waa dëgg tëj live, ma ne ko nag loolu du fi am. Idi daf la wax pour mu ñëwaat nga sangoo fii la raxasee fi taatam, du ma ko nangu, parce que man du ma ngaaka. Seen jeu yi yëpp xam naa nu muy demee, da ngeen a waxante pour bu booy wàccee moom dafa war a yéegaat. Ma ñëw kalaate mafia bi, ndax Noa yow xamuloo ma laa yaakaar ne wala xaw ma danga maa xam ci dëgg sa tànk. Idi mii li mu lay wax yëpp ay duul la. Idi ëpp ñu nday nit ñi renseignement, ay baayam ak i ndayam ñoo fi nekk, ëpp ñu renseignement. C'est que dafa rëy làmmañ, bëri wax, mais ëpp ñu renseignement. Renseignement boo ko yoree dëgg doo yëngu, da ngay génn ci sa xel mu sell junju sénégalais yi.
Fier, bul wax ne dafa rëy làmmiñ, dafa mën a duul.
Nga bàyyi leen Yàgg yàgg.
Dafa mën a duul, Idi daa mën a duul.
C'est que
Kon nag Noa, bu fekkee ne nag sénégalais yéen a ngi may déglu, yéen ñëpp, n'essaye même pas de jël Idi di ko yëgat sa panel pour di ko fa sangee. Barki sëñ Fall, su boobaa man dumay bàyyi Idi, dinaa ñëw ci yow, wallahi dinaa.
C'est que C'est que fier, benn affaire dafa am, il faut que sénégalais ñu comprendre ko. Gis nga sama sista Mami Salam mi, exemple tey, est-ce que Mami Salam mi dana taxaw ci benn live bu ñuy saaga Ousmane Sonko? Nañu waxante dëgg. Kee kii Mami Salam, ku ko xam xam ko ci Seydina Ousmane Sonko, xam ko ci radical.
Ma wax la dara, ku ma fekk ngay saaga Ousmane Sonko, ma toj sa cottu nday, ma tojaale toj ndayam.
Voilà. Voilà, léegi nag Mami Salam, yow naka ngay nekkee ne yow ab patriote nga, yow nga ne Ousmane Sonko nga gëm, nga nekk ci live boo xam ne ñu ngay saaga Ousmane Sonko, di wax lu ñaaw Ousmane Sonko, ngay ree di appuyer gars yi? Loolu est-ce que logique na? Nañ leen waxante dëgg, loolu logique wul. Kooku nekkatu fi, dem na yoonam. Sa waaye gis nga yoon bii, yow ba ngay ñëw tàgguloo kenn, kenn woowu la. Yow yaa xool ba mu doy la, nga xam ne parti yoon bii mooy yoon bu baax bi, Ousmane Sonko mooy indi lu baax, moo indi li gën ci réew mi, nga ànd ak moom. Sëñ bi, wax dëgg Yàlla, boo waree tàllal ba càkka njaay nga jëlaat sa beneen yoon, demal. Waaye bul dem ba pare bëgg ne xaaral ma dem naa, waaye fay leen ma ma yàq deru Mami Salam, wala fay jox leen ma xaalis, wala ma yàq deru Gigi, wala ma yàq deru Feer, wala ma yàq deru Jag. Loolu du gor. Gis nga ñii duñ ay gor, ay doome xaram lañ ñoom ñëpp nag laa la. Kenn du ci go, amuñ ngore, parce que gis nga gor kenn, maanaam man gëwuma nit koo xam ne dafa amoon ngor démb, ñu ne jaay na ngorom. Ngor kenn du ko am di ko jaay, kenn du ko am di ko jaay, manul ne. Ñiy jaay feer dégguñ la de.
Ngi tëju sa micro ngi tëju, fier.
Dama ne ay waxu Idi su ma sañoon duma ko teg. Léegi yéen ñi ne ci suuf di am ba tey xel ñaar, parce que da ngeen ñuy dégg ñuy wax. Léegi da ngeen di dugg yoon ci seen TikTok, bu leen neexee ban nga tàppe Idi, ndax ay dagg-dagg la ci ay live am li muy yàq ci kaw Ousmane, ñu bëri yëgguñu ko de, parce que day def live bu paree dagg-dagg yi, gars yi rek ñoo koy jël branché ko nii, mais du ko def en vidéo en direct. Moom day live ba pare dagg ci coppati la mu soxla. Est-ce que yéen a ngi dégg? Comme yéen ñii nekk di sikk sàkka, ma ñamal leen loo xam ne sax bëgguma man di ko teg sax di ko dégg muy wax ci Ousmane, bëgguma ko. Man bu dee man sama jëmm ji, man na ma saaga quoi, man fet amul problème, barki maam Serap Fall dérangé wu ma.
Def naa ko ay vidéo ne leen dafa am ay transfert d'argent yu ñu fekk ci compte Ndiaga Seck, jokkalante xaalis ci ay club bi. Wax naa ko fi, ma la waxuma ko fi. Avant benn journaliste tey di génn di ñu koy journaliste yi démb ñëpp moom leen titré, benn autorité bu mag lay fekk ay jokkalante xaalis ci digganteem ak Ndiaga Seck. Waaw, man bu dee man fenkat la, lii ma lii nii wax naa ko fi, ma la waxuma leen ko fi.
Kii wéeru, barki sëñ Touba, ki dafa feebar.
Bàyyi moo damaa màggali woon.
Billaay ki dafa feebar.
Wax naa ko fi, ma la waxuma ko fi. Sénégalais yéen rek laa jël témoin, waxuma nag xare yi sénégalais yi ma déglu, ndax waxuma leen foo nee nag téléphone Ndiaga Seck dañ cee fekk ay transfert d'argent entre moom ak benn autorité.
Waaw, wax naa ko fi.
Nee na nee na autorité boobu Ousmane Sonko ndax moo doon.
Autorité
Kon kay jarul laaj, xam nañu Ousmane Sonko.
Kër nee na ko kër Dubaay. Déglu la yow, barki sëñ Fallou Mbacke nag, billahi kafuma yéen ki def feebar de. Ah waaw, baax na.
Boobu noonu ñuy wax.
May ma ma bëtax lu tuuti rek, fier, may ma ma bëtax lu tuuti rek.
Waaw, déglu, déglu, déglu pour ñi nga xam ne wóoru, nee na wóoru leen te ni Idi moom moo def jëf.
Argent.
Déglu.
Entre moom ak benn autorité.
Déglu fii.
Waaw, wax naa ko fi. Autorité boobu noonu ñuy wax du kenn, Ousmane Sonko la. Dëgg ji rek la neex, amul journaliste yi bu ñuy wax nañ wax mu leer. Autorité bi ñu fekk mu defal transfert yi, transaction d'argent yi, du kenn, Ousmane Sonko la. Ousmane Sonko moo yónnee Ndiaga Seck ay xaalis pour mu jëndal ko kër Dubaï. Këru Dubaï bi maa ko fi njëkk a wax, kër gu lu existe la. Këru Dubaï bi nekk Dubaï dafa existe. Li journaliste yi di wax démb, benn autorité bu mag d'après les enquêtes de section nangam nangam, fekk nañ benn autorité bu dugalal Ousmane Sonko, bu dugalal Ndiaga Seck xaalis, du kenn, du kenn. Autorité bu mag boobu ñuy wax noonu du kenn, Ousmane Sonko la. Sonko sama leader moom la, moom moo def transfert yi ak Ndiaga Seck. Information yi bi ma koy jot, journaliste yi jotuñu ko. Kon tey bu leen ko mënee dégg, journaliste yi mun ko gëm, kon war ngeen ko mën a gëm ci man, ndax wax naa ko lu jiitu journaliste yi di ko wax. Am na.
Kii le gars, non mais on.
Ñu leen di fay un bon salaire.
Gis nga feebar bi ñu naan feebaru mythomanie, yéen a ngi koy ñàkkal.
Un très bon salaire.
Sa feebar, sa maladie, feebar boobu mu ngi ravagé. Kii dafa am feebaru mythomanie. Lii moo gën a tuuti ci lu mu wax. Am na ci feneen dafa toog di saaga Ousmane Sonko, mais attends yow.
Voilà, léegi feer bu Mami Salam ñëwee, ma expliqué leen kan mooy Aïda Diop Demba Thioro ak Mollah lan la fa woon de, kii lan la fa woon.
Idi wax sànq après nga may jaak ma.
Mami dem ñëwal, boo paree ma expliqué leen kan mooy.
Xoolal jaag, duma la may sax, duma la bàyyi sax balaa ngay perdre sa fil. Demal ba nga pare ma doog a ñëw, parce que dafa am solo loolu, dafa ma intéressé trop. Demal.
Ah léegi kon xam nga, kon gars yi, li ma leen doon wax mu ngi ñëw. Nee nañ moo laa Noah taalal na ko live. Barki Cheikhul Khadim, ñoom ñaar ñoo koy dégg, dañuy dégg téléphone ñoom ñaar chaque jour. Noah nag, yow xam nga, yow depuis ay années aussi gars yi ñu ngi la doon wokk, maytul de. Xam nga li ñu naan buñ lay jiiñ dëmm, da nga war a fexe ba buñ la fekk ngay soccoo yeelu liir. Fii ay ngaaka tooguñu ci town bii di xeex ci réseau bii. Dama bëgg ngeen xam ko. Noah, buñ lay jiiñ dëmm, da nga war a di daw yow fu ñuy lekkee leeru liir. Ndab lu takk sax da nga ko war a maytu.
Ñu jëm looloo taxoon ma teel a attaqué Idi. Xam nga Idi lu tuuti la, Idi du dara ci bagage yi, lu ndaw a ndaw la, làmmiñ bee rëy rek, mais du cott ndeyam. Gis nga ñii nekk nii di influenceurs yi ñuy wax nii, bàyyi leen ba làmb gi sàjj. Bu làmb gi sàjjee, ñoom Njaga Sekk jëndal lii ak Ousmane Sonko moo jëndal Njaga Sekk ak moo nangam, ay baayu Idi jaar nañ fi. Macky Sall moo doonoon seen baay, lu ne teg na ko fi. Gis nga bu dee ci duul yooyu rek, man mooy gàllaaju Ousmane, mooy sunu gàllaaj. Man tant que ñi ngi may du Idi, Idi jiñ na ma fi oto 27 000 euros di oto 27 000 euros bi sax tax na moom mujjee lekk tuuti xaalisu patriote li ñuy nay. Def nañ cagnotte de Idi de, moo tax moo tax patriote yi defal ma cagnotte. Tax na sax ba ma xaw a ñam tuuti weccitu patriote yi, xaw nañ maa rey nag. Fu ne joxe naa fa, kenn musumaa jox. Bii moom ñamal nañ ma tuuti. Man de bu ma sañoon mu tuumalaat ma oto 27 000 euros Mercedes.